Shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi. Shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njëggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki secteur B, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wàccee seen wàccuwaay ci turu Baye Jawher Diagne, Baye Maguette Ndiaye ak Baye Mbaye Diouf ak Cheikh Ndiaye. Nuyu Mouhamadul Mansour Fall, Mouhamad Petit, Mouhamad Mansour Diagne, Sant Yàlla TV, waaye soxna Aïda Thiam mu yóbbaale yaay yeeg ñépp. Nuyu waa cellule féminine, nuyu soxna Assu Kamara mook soxna Assu Wàdd ñoom ak ñoom Buso, ñu jot leen ñu bokk yépp nuyoo. Kon Xaaji Petit, mu mel nii ba tey rek ñu ngi ci njàngat ci saar wi nga xam ne nii mooy tabbat yadaa. Tey nag ñu war a ñëw ci asbaabu nuzuli, mooy cause bi tax mu wàcc. Wax nañ ni cause bi tax mu wàcc, ku mel ni Abbas radiallahu anhuma, Ibnu Abbas nee na wa anzir ashirataka al aqrabin. Moo tax Maodo feelu ko ci loolu ni nee na ka anna bihi maradun, bi sa aaya boobu wàccee, waaw, ka anna bihi maradun, fu mel ni yenent bi dafa feebar, lamma ataahu, ba dikkalee ko wa anzir ashirataka al aqrabin, waaw, ba mu ko dikkalee yaa muxtaaru min rajami, dafa mel ni moom yenent bi nee na dafa feebar. Waaye nag ammaatuhu, Maodoy wax ammaatuhu, nee na ay bàjjanam xul na wax nañu fatlub li jamii, da nga woo ñëpp nag, waaye walaata doo aba lahabin zal xeqdi wal kasmi, bul woo Abu Lahab mukk, ndax ku soxot la te ku bon la, kon nag bul ko woo. Gis nga ko loolu ko bàjjen yi wax, waaye comme Yàlla nee na ko woowal ñëpp, mënul topp bàjjen yi. Daal jamia li kay yaatu ilayhi maan mukarraran anqizul arwaxa min xekami. Moom nee na woona ñëpp, waaw, bi ñu dikkee nag muy baamu rek, waaye muccal leen seen bopp ci safara, waaye muccal leen seen bopp ci safara, muccal leen seen bopp ci safara. Abu Lahab nag ne ko tabban ajaaba, nee na Abu Lahab tontoom ci yenent bi mooy waaye toskare nga, waaye toskare ñeel na la. Moo tax mu ne nag lisa Maodo ne tontu boobu moo tax tabbat yada nazalat, waaw, ma zal za sadami, tontoom googu tax na tabbat yada wàcc ci kawam, te bi mu wàccee ci kawam it ma zal sadami dañu ci njàqare googu, dañu ci njàqare googu ba nim faatoo. Dégg nga Abbas nag ni kon loolu moom moo ci mooy sababu nusul bi. Dégg nga mu woo ñi mu woo giir yéeg ñëpp, dajale leen, laaj leen question, ne leen su ma leen waxoon ndax ci ginnaaw xuntu xur wi ab ay façon fi yoo xam ne nii ay cavalier kon ñi ngi fi yoo xam ne bu ñu dal seen kaw rek lañ bëgg. Ñu ne ko ndax su ma leen ko ont yéen ko gëm? Ñu ne ko waaw, parce que ñun xamuñu ci yow ay caaxaan, comme xamuñu ci yow caaxaan nag booñ ko waxee ñu gëm ko. Mu ne leen nag Yàlla mooy yónni, muccal leen seen bopp ci safara, comme noonu ko Maodo waxee. Dégg Abu Lahab na ko tabban laka sha'irul yawm Ali haza jamaatana, waaw, bés bu set rek Yàlla na nga alku, ndax lii nga ñuy doyee, ndax lii moo tax nga dajale ñu fi. Aha, saar wi nag daal di wàcc tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba. Gis nga ko, kon moom benn kàddu la adressé yenent bi, Yàlla nag alak ko foofu, mook lu mu am ak njaboot gu ko topp ak soxnaam, ñoom ñëpp alku, mu jeex. Léegi nag suñu ñëwee Xaaji Mouhamed Petit ci axe bi, muy axe saar wi, dégg nga axe bi lan la ñuy jàngal moom saar wi? Nga ne axe bi lim ñuy jàngal, nga ne axe bi lim ñuy jàngal mooy perte. Waaw, donti ni Yow maanaam al sànkuk yéeféereeg seenu perte, doonte ne ka gën a jege Yàlla ci mbindeef yi mooy sa bokk it, teewul boo weddee Yàlla dangay alku, kenn amu ci pexe. Ndax xoolal Abu Lahab a ngi nii alku, te gis nga ne bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moom la ñu ubbee démb ci ammaat ak yooyu, ammuhu, ammaatuhu sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, muy benn. Mais ci axe bi tamit lor gi nga xam ne nii, taruk lor gi nga xam ne Abu Lahab mi ngi ko doon tar lor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di baare nit ñi pour ñu gëm, waaw, baare leen pour bañ rek ñu gëm, ak waxam jim ko wax ne ko tabban laka ali haza jamaatana. Dégg nga, loolu tëkk googu nga xam ne moom la tëkku, moom lañ ko tëkku, tëkku it soxnaam ci dimbale gi mu dimbale borom këram. Moo tax soxna su nekk war ngaa xool li ngay dimbale sa borom kër lan la, su dee yiw la jàppale ko ca, bu dee safaan bàyyil. Dégg nga, waaw, moo tax imraatu Firawna nekk modèle. Daraballahu masalan lillazina amanu, kan imraatu Firawna lay ndeysaan, kooku modèle la xaaji petit. Jigéen ju nekk tamit noonoy sa kooku, bu sa borom kër sànku yóbbaale la ci sànkoom gi. Waaw kay, dégg nga, kon loolu lu ñuy jàng ci axe bi la. Ñu dem ci li ñuy tuddee almunasabaat fi suratil masad, maanaam yi nga xam ne ñoo méngoo ci biir saar wi. Biñ ci njëkk a jël mooy saar wi ak aksam, méngoo gi ñu méngoo. Dégg kon gis nga ni xaaji petit mbir mi déjà avant ñu koy firi rek da ngay daal di comprendre direct ni ndeke lii la saar wi làmb, ba bu ñëwutoon sax ci prix wolof bi da nga mën comprendre lépp. Ñu ñëw ci munasabaat yi, dégg ñu jël bu njëkk bi muy saar wi méngoo gi mu méngoog axe bi ma doon wax sànq. Ndax boo xoolee Yàlla dafa joxe ci saar wi benn exemplaire ci gaay yi nga xam ne nii ñoom perte ci, moo xam ci ñu góor ñi wala ci jigéen ñi. Waaw, ana ban exemple moo ëpp exemple bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak soxnaam, dégg nga, ñoom ñuy lor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye tit seen mujjoo nar a nekk safara. Loolu xam nga exemple gënu ko rëy ci ku ñuy jox exemple rek, loolu benn exemple gënu ko rëy, gis nga ko. Te wax naa la sànq saar wi loolu la jug pour axe bi, loolu la lay jàngal. Moo tax li symboliser loolu, ñi alku ñëpp la leen di symboliser mooy Abu Lahab ak soxnaam, ñoom ñaar namuzu jaani rijali wa nisaa'i alal fasiqina allazina yanquduuna ahda Allahi min baadi mithaqihi, ci saay-saay si nga xam ne firi nañu kóllëre Yàlla ginnaaw bi ñu ko fasee, waaye it wa yaqta'uuna ma amara Allahu bi an yusalla wa yusuduuna fil ard, jokk gi leen Yàlla waxoon ñu jokk bokk, ñu lànk dagg ko, dégg nga, ba pare di yàq, dox di yàq ci kaw suuf. Kon loolu tamit benn la ci munaasaba yi diggante saar bi ak axe bi nga xam ne moom mooy axe saar bi. Ñaareel bi ci munaasabaat yi, dégg nga, muy méngoo gi ci ubbiteeg saar wi di suratu Masad, mooy boo xoolee Abu Lahab, Aba Lahab dafa dog mbokkam, dégg nga, ba pare yemu ci jeng ci yoon wa, waaye it farlu lool ci sànk ñeneen ñu dul moom, waaye di tooñ kii nga xam ne dafa jug di ko laaye biir muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne yonent bi gàttanduwul benn yoon ci di laaye biir Abu Lahab, waaye Abu Lahab tamit gàttanduwul benn yoon ci lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, sukkandiku fan ci alalam ak ci lam doon fàggu ak fàggu téefam, loolu jural ko mu alku moom, jural soxnaam alku ànd ak moom, waaye ak doom yi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Kon xam naa pour ñu ñëw ci beneen munaasabaat bi diggante saar wi ak fin wu saar bi, kooku du day yaatu lool ba du fi xaj, waaye incha allahu rabbi ñu jox leen ci dig daje ba suba ci waxtu wi. Seen mbokk Daouda Camara, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Koor gi shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Ci weeru
koor gi, shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njéggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi.